Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp yi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme toujours, comme d'habitude, ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de liker, des commentaires, indi seen contribution, loolu dina am solo. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye Sandiogou. Analyse yu am solo yi nga xam ne def na ko ci demuk président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Touba. Am na ay kàddu mu yëkkati, wax ne nag moom président Diomaye jamono bii dafa nekk maanaam daal di setal deram, di rafetal. Di leen si ñëw ana lan moo tax mu wax lu ni mel. Moom daal dafa bëgg ragg boppam ba daal gannaaw ëllëg bu ñuy wax histoire duñu wax ne daal lii mu def nekkul lu rafet. Dinañ si ñëw ànd si ak Cheikh Bara. Mbokk yi, def na si analyse yu ama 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 solo, dañuy bàyyi mbokk yi ngeen teewlu ko.
Honorable président Diomaye de dem na Touba. Gisoon nañ nag ay vidéo yoo xamante ni bi nit ñaa ngi yëkkati vidéo naan way Diomaye ñëw na Touba, gis nga kenn teertuwut kenn, mais jàll demoon ca Touba. Noo gisee loolu ak ñi nga xamante ni bi tamit ñi ngi def loolu? Est-ce que loolu bés bi méngoo woon na li mu doon dem di wuti, méngoo woon na ak li nga xamante ni bi moom la ñuy wax naan nit ñi génn ñoo et cetera, parce que dafa demoon ngir jaale ji? Noo jàngatee li nga xamante ni bi xew na ginnaaw bi président demee foofa ca Touba Mbacké?
Waaw, président dem na Touba.
Yéen ngeen dem fa daal di koy teeru.
Pour ñu fàttali rek li ko fa yóbbu woon mooy Serigne Cheikh Sëñ Saliou moo génn àddina. Ca samedi bële. Mu demoon fa di ko jaale ji. Loolu nag, balaa ñuy ñëw ci njàngat liñ ci mën a am ci côté politique, li ñuy njëkk a def mooy rafetlu ko. Mooy président de la république ne cim réew, kilifa gu toll ne Serigne Cheikh Saliou jóge fi, nga dem ba ca njabootam jaale leen. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, lu rafet la, loo xamante ne lu baax la, ndax kilifa diine yi ak président de la république mosuñoo tàqalikoo. Abdou Diouf daawul toog 3 weer ba 4 weer te demul Touba fekk fa sëñ Abdou Lahat giseek moom. Loolu daanaka daawul bari lu muy am. Te daan tëjoog moom waxtu wu ne, dem fa sax di fanaan ne fa. Sama papa sax la ko daan wax. Ablaye Wade mi ak Serigne Saliou, daanaka dañ daan tooñ Ablaye Wade naan ko tukki télé Touba. Macky Sall mi ak sëñ Sidi Maxtaar, damay wax ne kër gu sëñ Sidi Maxtaar am rek, Macky Sall fekk na ko fa, ngir bari lu mu fa daan ñëw. Kon tey jii Jomaay bu fi demante ak sëñ Muntaxa, bari fa ay tànk du ko wàññi dara. Te it yu xew-xew yi toll noonu bu amee Touba nga dem. Loolu moom maanaam ci fond bi moom mën nañ ko, forme bi moom mën nañ ko rafetloo noonu. Mais nag comme homme politique la, dugg na fa génn, te dañuy def fii analyse politique. Dina am aspect yu baree bari yuñ ci gis.
Ay aspect.
Waaw, ci côté politique.
Côté politique.
Waaw.
Yan aspect?
Waaw, bari na côté politique trop, ndax su ma neexee sax ma ne président demul woon jàlle ji.
Ah déet, bàyyi li ngay wax, Cheikh.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Da doon politique yi.
Politique.
Ma neexee wax ko.
Demuloon jaale.
Waaw, ci kuy xool ci côté politique.
Ah.
Man nga koo wax.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Ndax su fekkee jaale ji rek, yaakaar naa ne dem jaale ji ab sëriñ, toog fa def ji njaal mi 2 heures de temps, def ak sa waa coalition di leen recevoir 4 heures de temps. Buñ doon natt, dañuy wax ne coalition bi moo la fa indi.
2 heures de temps def ci njaal ma.
Njaal mi yëpp ëpp 2 heures de temps. Te defaat na fa yeneen 4 heures de temps yoo xam ne moom waa coalition bi la doon dalal.
Coalition.
Coalition bi moom xanaa jaalewu leen woon. Léegi boo jëloon temps bi mu def ci politique ci Touba ak temps bi mu def ci njaal mi, da ngay gis ne kon politique bi la gënoon a saxal sax ci njaal mi. Kon bu ma neexee ma ne jaal yóbbuwu ko fa. Parce que sëñ Daam Atta mooy magi sëñ Cheikh mii. Sëñ Ibrahima Mbàkke ko jur, sëñ Ibrahima sëñ Touba ko jur. Te moo féete ak mag sëñ Cheikh Saliou. Defe naa ne ba léegi nii yëguma fu ko président jaalee ci. Sëñ Ahmadou Makhtar, xalifa Daaru Xuddoos, moo féete ak mag sëñ Cheikh mii. Te it sëñ Muudu Moustapha ko jur, sëñ Muudu Moustapha sëñ Touba ko jur.
Mook sëñ Cheikh ñoo tolloo rang ci yoonu murit. Tam féete sëñ Cheikh mag. Ba léegi it yëgaguma fu président demee jaale ko. Kon donc tey bu demee ci sëñ Cheikh di ko jaale ji, ak surtout jour bi mu dem muy jouru congrès, damay gis ne man maanaam contexte politique bi rek la doon marqué boppam, moo tax mu def njaal moom. Loolu moom mën naa ko te dëgg Yàlla noonu la demee. Mën naa ko gisee noonu moom. Voilà, léegi.
Waaw.
Erreur, maanaam ci côté politique dafa am ay erreur. Parce que wax nga ko ne man demuma, Cheikh Thioro demut.
Waaw.
Biram Diouf demut, maanaam bi muy opposé wu.
Yéen ñi daan dem nga gis.
Waaw, bi muy opposé wu daan ànd ak Sonko, di ñëw Touba, di ñu fa fekk.
Waaw.
Ñi ko daan dar, di ko dugal fii, génne fii, waroo wax ak kii, kii ngay waxal nii ngay nuyoo, ba tukki ba mat ñu dem moom ak Ousmane Sonko. Maanaam ñoom ñépp bi yoon teewuñu, maanaam Diomaye da leen a dàq ci yëf yi. Ñoom ñëwatuñ Touba daal di ko gunge.
Waaw.
Premier problème mooy gis nga li ma la souligner. Wóor na ma ne man bu doon Cheikh Thioro fa nekk, ah, mënoo dugg Touba jaale kii te njaal ma matut ci kër yi nga war a dugg yépp. Ndax Daaru Xudoos it du kër gu ndaw.
Waaw.
Kon ak kër sëñ Ibrahima du kër gu ndaw. Soo fa demul jaale ji leen, dem ñi gis la nga dem fee jaale ji. Loolu ci président de la République baaxul. Waaye moom xamu ko. Te ñu gan ñam indi ñu bees ña xamuñu ni mbir mi demee. Kon déjà benn fët a ngi noonu.
Waaw.
Ñaareelu erreur mooy saa njóogu ñu niti simple yi sax. Suñ demee jaale ji nit, dañuy wax ku jaale ji du jàdd fenn.
Waaw.
Yow nga jaale nit, toog ca biir dëkk ba, dajale sa waa coalition, recevoir fa ñëpp, di wax ak ñoom waxi politique. Vraiment bu doon Cheikh Thioro nga fa, da ko naan président, lii boo ko defee waa dëkk bi dal sa kaw. Bàyyil ba beneen yoon nga ñëw fi, bu ko defee ñu mën a def li nga def nii. Waaye soo fi toogee di politique, ña nga doon jaale ji sax danañ laaj ba xam ñun nga doon jaale si wala da nga doon politique si. Muy deuxième faute.
Ok.
Troisième faute nag, loolu moom faute staff bi ko wër la. Parce que moom moo jël risque dàq ay nit ñi ko wëroon.
Waaw.
Donc kon staff bi ko wër ñoom ñoo def faute yooyu. Beneen faute bi ma gis nag moom président ci boppam moo ko def.
Moom?
Waaw.
Ban faute?
Mooy ni mu waxee ak sëñ bi.
Ah, nan la waxee?
Waaw, président dafa waxee ak sëñ bi noo xam ne maanaam wax ji boo ko laajee citoyen yi, te essayé naa ko sax laaj nit ñi lu ngeen yaakaar ne loolu la président jublu ci lii mu doon wax, dañ naan kon xam naa problème am ak Sonko lay wax. Parce que bu fekkee da ngaa ñëw ne sëñ bi ñi ngi jokkoo fan yii yëpp ci xew-xew yi xew, li nga ma ci digal def naa ko.
Waaw.
Déjà muy benn, muy jokkook sëñ bi.
Loolu la.
Waaw, jokkook sëñ bi.
Li nga ma ci digal def naa ko.
Waaw, jokkook sëñ bi rek. Wane ne man dañ doon jokkoo téléphone, ñu ngi jokkoo fan yii. Loolu mësumaa gis président bu waxee ak noonu premier président, xalif général de Mouride. Parce que canal bi ngeen di aw bay wax, soxlawul muy génn.
Déedéet.
Comprendre nga? Deuxièmement mooy événement yi fi am bi ci gën a marqué nit ñi, nga xam ne boo nee xew-xew yi rek, foofa la nit ñi jëm, mooy dàq Sonko fal Al Amin Lo.
Waaw.
Soo nee sëñ bi li nga ma digaloon yëpp def naa ko, day mel ne day dalaa dàqaloo Sonko fal loola Al Amin Lo.
Waaw, loolu de.
Voilà, te loolu nag président, man xam naa ko, moo ko ci jublu.
Moo ko ci?
Moo ko ci jublu.
Moo jublu wax loolu.
Moo ko ci jublu, jéem a jaxase bopp nit ñi.
Ah.
Su doon sañ naa ko, damay wax dafa def manipulation, maanaam dafa bëgg a maanaam li ñuy wax falsifier histoire comme ni mu ko tàmmee rek. Nga xam ne boo nee kaso ba bi ñuy pacte bi da lay falsifier ne nii la demee woon, prison au palais mooy filmam boobu mu falsifier ko noonu, parce que histoire bi demeewul noonu. Parce que nun for naa ci dara, man xam naa ne maanaam naam jokkoo bi am na. Moom ak sëñ bi jokkoo nañ ci loo xam ne dafa concerner réew mi. Waaye luy defar, luy woote jàmm, luy tax ñi tàqalikoo mën a ànd, loolu dong la sëñ bi wax moom. Ndax sëñ Muntaxaa moom, waxuma doon gi mu doon sëñ Tubaa, nga xam ne doon sëñ Tubaa moom defar dong nga mën a def, mënoo def leneen.
Waaw.
Waaye jëmmi sëñ Muntaxaa laata xilaafaak yi yëpp, maanaam nit ku ko dàq maslaa, dàq koo defar, gën koo fonk bokk ak kóllëre amul.
Waaw.
Kon mënta doon dem ba doon lim doon tey, ñaari nit teqalikoo mu mel ne dañ ci daa bëgg a dugal mu doon ca dara. Loolu du sëñ Muntaxaa. Li am mooy man li ma for nag, te jàpp naa ne dëgg la, mooy Jomaay moom bi ko sëñ bi woo, dàquk Sonko am na ba noppi, faluk Al Amin Lo am na ba noppi.
Waaw.
Loolu nag masxuuliya ma leeral ko pour nit ñëpp xam balaa, parce que histoire ëllëg a tax. Dinaa ci ñëw lu tax histoire ëllëg.
Waaw.
Maanaam dàq nañ Sonko ba noppi, ba fal Al Amin Lo, maanaam def na li mu bëgg a def lépp.
Sonko, bu ngeen ko dégloo, nee na man bi ma demee woote woote dara sottiwut, ma toog. Président nanguwumaa woo, nanguwuma ko woo, ñu toog. Am ñu ma kilifa woo ma ne ma su la woowee na nga ko wuy ci. Ma ne ko awuma ci problème. Kilifa googe kan la? Li tax Jomaay nanguwul woon a woo Sonko, jékki-jékki woolu ko. Kan moo ko ko sant? Bu amee lenn lu ci sëñ bi def, jàpp naa ne lii képp la.
Ci loolu la.
Képp.
Ok.
Te it maa ngi doog a gis koo xam ne nee na taalibe la wala doom la. Ñi sant la dara, nga def ko ba noppi ñëwaat ci ki la ko santoon di gërëm sa bopp yow. Ah, lan ma waxoon lépp def naa ko na nga ko waxee woon, loolu kay yow jëru ko. Sëñ bi générosité am ëpp na mu digal la. Nga def ko ba noppi ñëw mu ne ceel la mel na lu dara xewut, dana la jërëjëf ndax li ma la digaloon yëpp defal nga ma ko. Waaye boo ñëwee naan ko léegi affaire bi def naa ko, kon daanaka maanaam jërëjëfe Jomaay rek moo ci desoon, maa ngi sant Jomaay di ko gërëm. Loolu du noonu, du noonu. Boo dee xool it Ousmane Sonko, bi muy wax ba agsi ci lim seq ak sëñ bi, dane am kilifa yu ma sant rek ne ma demal wuy ji. Dem na Touba wax ak sëñ bi, te déggoo mu ne ko yaa ma woo, yaa ma digal. Dégg nga? Mais Bassirou Diomaye lan moo tax mu naan sëñ bi mel na lu koy dugalaale ci événement yi fi jaar, ne ko xew-xew yi fi jaar nii, déggante nañ lu yàggut, kon day mel ne da koy préciser ba léegi. Loolu noonu mu def sëñ bi tax ma ne xam na ko mooy xam naa benn conseil boo xam ne bu ma ko tuddoon fii ñëpp xam ko, dàq na ko.
Dàq na ko.
Na ko dàq. Lu mu ko dàqee mooy kooka daa dem ci màggal. Waxee fa noo xam ne bi ko président dégloo dañu kii ni muy waxee daf may xaw a taqal.
Daf may taxal.
Ci histoire ñaari sëriñ la. Mu am nu ca conseil ba waxee rek. Di defar rek moom mu ne ni mu waxee dégg naa ci ne moom daf maa bëgg a taqal ci mbir mi. Kon dama koy dàq. Pourtant noonu la dàqee conseil bi. Kon président xam na ne nga doon kilifa, nit ñëw di am lu xew ñu la cay wax, di la ca orienté, di la ca dugal. Baaxut. Kenn waru koo def nit. Ndax dàq na ci nit ku ma xam. Ku ñëpp xam. Donc ministre am bu ko ko defoon tey dara xew, ñu naan yéeg a ko wàcc, nga ne président daal maa ngi jokkoo ak yow. Ordre yi nga ma joxoon yëpp exécuté naa ko, kon yaa jeex na. Te président xam ne yow lii man maanaam ni nga ko li nga ci bëgg a waxee, li nga ci bëgg a déggaloo nit ñi demewul noonu, boo koy def président mu lay dàq. Kon loolu du ko waru koo def sëñ bi. Léegi nag lu mu ci jublu mooy, xam nga Diomaye dafa dàq Sonko. Bi mu dàqee Sonko, natt na nag dàq Sonko moom yomb na. Waaye noo koy joxe sénégalais yi
mooy problème.
Mooy problème bi, parce que sénégalais yi kat boo leen ko joxee danañ na damaa war Sonko. Su ma ko woree dafa am añ bu sénégalais yi di añal képp ku wor. Añ bi ci gën a néew rek mooy añu politique. Macky Sall, ku xam Macky Sall rek Ablaye Wade tax. Moo ko def agent, moo ko def directeur, moo ko def ministre, moo ko def directeur campagne, def ko président assemblée. Pourtant bi mu ko defee directeur campagne, Macky Sall campagne al Ablaye Wade bay bëgg a dee, ñëw rek Ablaye Wade dàq. Nit ñi dañ ne Ablaye Wade war na Macky. Mer mooma lañ topp di ko topp di ko topp ba dàq ba jële fi Ablaye Wade teg fi Macky. Diomaye gis na ko ci politique rek. Idrissa Seck, bi ko Macky Ablaye Wade dàqee, pourtant Ablaye Wade mag ab Moustapha Niasse la ñu ko dàq. Kenn merlewu ko. Mu dàq Mame Madior Boye, kenn merlewu ko. Mais bi mu dàqee Idrissa Seck, dañ ne ah, ak li Idrissa Seck daj ci Ablaye Wade ba mu falu, mu dàq ko, da koo war. Bu dul woon ak Idrissa njuum gum njuum ci politique mooy doon mooy maanaam Wade benn mandat lay am te Idrissa Seck koy wut.
C'est vrai.
Diomaye xam na loolu. Léegi nag ak nag Blaise Compaoré nga xam ne moo gën a siiw sax Thomas Sankara ci Afrique. Lan moo ko may mooy workat la. Diomaye xam na ne bu defee Sonko lii mu ko def te sénégalais jot ci. Doomam waxum doomam sax xëy na mi ngi jàng, waaye dana am sët moom. Mu dem ca école ba toog. Ñu jàngale histoire Diomaye. Kenn mënta tee fi mu ne nii ñi ngi jàngale histoire ni Senghor defoon ba jot nguur. Nu mu ko yore woon ak nu mu ko ñàkke. Addina du yàgg ba nit ñi moom danañ dem ci école bi, sa sët toog ci école ba. Ñu def école bi ne Diomaye kat nii la jote nguur. Nu mu ko jote, ñu ne Sonko ko joxoñ. Pastef fa ko campagnal. Mook Sonko bokk bis bu ñu génn kaso ànd génn. Bi ñuy wër di campagne dañ ne Sonko yi Diomaye. Ñu ne fuñ mujjee, ñu ne Diomaye daal dàq Sonko jëndee ko ay jàmbur. Loolu noonu Diomaye attan nit ñi loolu denc ko seen bopp, attanut ay sëtam toog di ko jàng ci école bi. Lu mu njëkkee def mooy Sonko kaay ba mu ñëw, mu ne ko léegi dàq naa la, mu ne waaw, mu ne waaye waxal yaa ma ko sant. Sonko ne ko déedéet, santuma la ko.
Dañ ko
yow kay yaa ma dàq. Yaa ko jël sa décision assumé.
Léegi nag moom maanaam loolu mu yenoon Sonko, Sonko lànk ne yenuwu ko, maanaam sëñ bu mu ko yan lay wër. Sëñ bu mu ko yan lay wër, sëñ bu ko moytuwul nag mu yan la ko. Parce que day bëgg bu ñu demaatee. Wóor na Yàlla, sëñ bu ko moytuwul yan la ko. Ndax fii ne bu ñu demaatoon, bu ma ne woon cell, nit ñi na cell fii 30 ans, danañ ne waaw, Jomaay dàq na Sonko, waaye moom influence marabu yi la woon, marabu yee ko fa dugal, parce que demoon na sax Touba naan sëñ bi li nga ma digaloon. Kon donc loolu noonu, loolu lay wër moom. Pour histoire nu mu mën a def ba histoire bañ a dal ci kawam. Waaye nag Jomaay yaa jël, kenn influencé wu la, sëriñ digalu la ko. Yaa mat président, yaa mat buur, yaa ko man, yaa ko sañ, yaa ko def. Mënoo fexe ba histoire du téye loolu di ko nettali.
D'accord.
Waaw, man fii laa ciy yem.
Macha Allah.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, mooy noonu. Cant ak ngërëm saa su ne duñu jóg si di leen ko wax, duñu si tàyyi di leen remercier bu baax a baax si topp bi ngeen ñuy topp, yaatal bi ngeen di yaatal liggéey bi, aimé yi, partagé comme noonu rek, di leen partager, surtout les patriotes, abonnez-vous, partagez-vous, likez, commentaire, indi seen contribution, indi seen xalaat, seen gis-gis si réew mi, parce que li ñuy wax rek, réew mi ñëpp ko bokk. Ku ne am nga sa gis-gis, ku ne am nga sa xalaat bu rafet. Xalaat bu rafet boobu boo ko indee dafay jëriñ réew mi, Sénégal mën a jëm kanam, avancé. Mu ngi noonu, dégg ngeen sa kii di Cheikh Bara Ndiaye, analyste politique, li nga xam ne wax na ko ci plateau bi mu doon amal. Indi na ay jàngatam, gis-gisam, xalaatam ci demuk président Diomaye ca Touba. Mu ne nag moom daal jaal yóbbu woonu ko fa, waaye daal setal boppam mën na ne daal moo ko fa yóbbu woon, ma ngay xalaat ëllëg. Loolu daal la wax, jamono bii Diomaye dafay xalaat ëllëg, bu ñuy dem bay nettali digganteem ak Ousmane Sonko, ñuy wax wor la woon wala du wor, ni mu fa demee woon, bu boobaa dina setal boppam, ndax si kanam sëriñ bi li mu wax nii kane daal li mu ko digaloon, la mu ko sant def na ko. Dañu gis histoire ni mu demee nii, mel na ni daal mbir yi daal day xaw a indi ak jeexi jaaxa si xelu nit ñi wala si gis-gisu nit ñi. Loolu daal la daal di xamle moom Cheikh Bara si jàngatam daal, loolu la si gis que ne daal Diomaye jamono bi dafa nekk daal di seetal boppam. Mooy noonu, ëllëg kenn du wax Diomaye dafa wala Sonko, sëriñ si dañoo àndoon ak moom wala yu ni mel daal. Naa di wax yooyu noonu, moom Cheikh Bara daal boo xoolee si loolu la gën a xuus, indi si ay xalaatam daal que ne daal loolu la Diomaye nekk di wër di def nii daal. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko dégloo rek, ñun ñëpp ñoo ko bokk teewlu. Ku nekk nag am nga sa gis-gis ak sa xalaat, mën nga koo wax ak li nga si jàngate daal. Mbir mi daal mu ngi noonu, Diomaye ak Sonko mën nañ ne tàqale ko am na. Kii nga Assemblée nationale, primature ba mu nekkoon indi jëlee nañ ko fa, nekkatul premier ministre, kon daal bokkatul ci gouvernement bi. Moom ak ñooñam, ay ñooñam waa Pastef yëpp mën nañ ne ñi si bëri quitté nañ. Coow li daal foofu la tollu jamono bi. Sonko door na politique, woote woon na ñu wuy si ko militant yi, mu ngi noonu. Jamono bi daal foofu la Sénégal toll. Ñu ñaan daal lu coow li am am am, bu ci Sénégal perte, waaw, bu ci Sénégal perte. Loolu daal mooy li si ëpp ëpp solo.